Ci biir làmb ji, Bombardier ak Balla Gaye ñu ngi ci làmb ji. Père Gaston, man j'ai magnifié la sérénité de Bombardier keroog, respecté règlement bi, li ñu ko sant lépp mu ñëw def si.
Dëgg la, Bombardier a été très grand. A été très grand parce que mënoon na yàq làmb ji sax. Surtout bu chute bi amee. Ci premier contact bi. Mais il a été sportif, il a été très grand. Mais Balla Gaye de kenn du moom. Balla Gaye de moo man bis.
Ndeysaan.
Keroog dafa liggéey ci bis bi, dafa rafetal bis bi, dafa neexal bis bi.
Ko taaral de.
Daf koo taaral, def ci li mu war a def yëpp. Vraiment ku doon xaar spectacle gis nga ko ci Balla Gaye de keroog. Bombardier ànd ak courage devant tout ça.
Balla Gaye indi 18 000 places wala 20 000, Bombardier indi fa 500 personnes.
Ba 1000 sax. Mais foofu nga xamee ni il avait le mental fort. Très fort. Loolu lépp mu mel ni Bombardier biir Mbuur la nekk. Yëgalu ko boppam. Mais Balla it gis ñi ñëw ñëpp.
Ndax moom.
Ndax moom mu defal leen spectacle boo xam ne ñëpp a kontaan. Ñëpp a kontaan. Ba arbitre bi sifflé, ñëpp yaakaaroon na ni Balla moom combat bi. Ñëpp, parce que forme bi mu nekkoon ci bàkk yeeg yooyu. Mais nag nit ki moom ak bëgg-bëggam rek, Yàlla ak dogalam. Balla am na lu ko manqué. Am na lu ko manqué moom. Ku dul naa feq war nga koo xam. Ku ko bëggit nit soo ko bëggee da ngay wax ak moom. Aziz Ndiaye def na li mu waroon def lépp ci Balla. Man dama ko mujj yërëm. Biir ba ci biir géew bi wax naa leen ko. Man Aziz laa yërëm léegi. Ndax def na li mu waroon def lépp ah. Loolu nag aussi waa Guédiawaye sax dañ ci war a kontaan. Parce que su la Yàlla dimbalee ba nga am nit ku Yàlla dimbali ba mu mën a jàppale say sportif, da nga cee war a kontaan, mais waroo koo ŋàññ ak di ko naqarlu. Parce que ku sañoon am écurie bu sañoon am Aziz Ndiaye.
Lu leer.
Donc nan ko ci gën a jàppale. Gën a jàppale Balla Gaye. Balla Gaye gën a dem defaru ji. Gën a def contact, gën a entraîné ji, gën a seet yaramam. Ku ko bëgg dëgg loolu nga koy wax. Ku ko bëgg dëgg loolu nga koy wax. Parce que champion la, xale la ca jeexalagul, xaajagul a jeexal. Bombardier mii rek màggee na ko 10 at. Donc Balla, il faut que ay mbokkam ñoo ko war a gën a jàppale. Ay mbokkam mooy ñan? Mooy waa Géejawaay. Ñëpp ay mbokkam la. Te mu dellu ci seen biir nag, dem entraîner ji, dem di contact et tout ça.
Balla dafa indi lu mat 20 000 personnes ci làmb ji, Bombardier di jóge Mbour di ñëw. Xanaa Balla jàppale bi mu am, am Aziz, am waa Mbour, xanaa am waa Géejawaay, xanaa Bombardier am.
Ci laa bëggoon a jëm si, heureusement ba nga ma ci télé indi. Waa Mbour danoo déconné. Taxawuwun ko. Defuñ lan waroon def. Te su la Yàlla dimbalee nag, Yàlla jàppale la. Bul defe ne yow rek yaa moom li la Yàlla jàppale. Sa askan wépp nga ko war a bokkal. Ak say dëkkandoo ak sa waa dëkk. Waa Mbour lii war na leen a yee. Li ñoom ay Aliou Sall ak ñoom Aziz Ndiaye ak ñoom Malick Gakou ak ñoom Ahmed Aïdara ak yëpp def, war ngeen ko mën a def. Mais ci li ma xam, ñaar ñoo ko ci jàppale.
Muy kan?
Muy Maguette Sène bu Malicounda.
Bu kudd.
Bu kudd ak Saliou Samb, président conseil départemental. Ñooñu daal yëg naa seen jàppale. D'ailleurs tey defe naa xaw ma.
Sànq rek Maguette Sène mi
Maguette Sène mi ngi ko doon recevoir fële ca Malicounda. Yooyu mënuñu suñu soxlaa dëkk wala ñuy politique di def ay folie yoo xam ni c'est du n'importe quoi. Ci sa waa dëkk suñu soxlaa ngeen am sportif bu mel ni Bombardier. Bombardier tey ñëpp Louga bëgg na ko, Ndar bëgg na ko, ku ne ko bëgg. Bëgg am, yéen ngeen am chance am ko. Nekk ci ay folie. Bañ a jàppale Bombardier, su ngeen ko jàppalee doomu Mbuur yëpp ngeen jàppale. Amul candidat maire wala ñàkk nekk candidat maire. Amul ku nekkoon maire wala ki war a nekk maire ëllëg, ñëpp ko war a jàppale. Ci ragal naa ni waa Mbour danañ def séminaire wala rencontre bu rëy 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 pour préparer Bombardier Eumeu Sène ci le 27.
Fa laa jëm le 27.